Jëf mbokku réew mi ak bitim réew, ñu ngi leen di nuyu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi toog ak Pape Sarr, doomu Pikine, Pape Sarr promoteur. Ñu fekk ko fii nag ci fédération bi muy arène nationale. Ñu war a waxtaan ak moom par rapport journée bi nga xamante bi nii am na suba, mu dox ci diggante ki nga xam ne mooy Modou Feugeula, champion bi, doomu Lamsaar beeg Caare yi, waaye war a jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Seck Ndaanaan. Pape Sarr nag, gis ngeen année yi passé ci journée yi mu jógee, gis ngeen journée Dougar Peul bi, macha Allah, mu defoon ci lu am solo. Nga gis lim ci tegoon muy salon boobu noonu, mais également gis ngeen Zal Bambay bi mu ko tëggee, macha Allah, Vanix Sibet jàppale ko mu tëgg mbër yi. C'est la première fois lu mës a am, tëgg mbër yi ba pare may leen ay bologu billet. Yaakaar naa ne loolu nag bu amee, lenn rek ko mën a am, mën a def muy sponsor. Te sponsor nag passé wul Van Xbet, nga xam ne macha Allah, depuis ñu ñëw ba tey làmb ji amatul problème, parce que ñi ngi jàppale promoteurs yu mag yi ak promoteurs yu ndaw yi, mais également di jël chroniqueurs yi ak influenceurs yi di leen def ay ambassadeurs. Loolu nag yaakaar naa ne liggéey bu ama am solo la. Pape, Pikine ngeen jóge ci combat tamit, mënta ñàkk sa frère, sa rakk nga xam ne jàppale nga ko ci combat bi, boole kook ay nit ñu yëkkati ay moyen may ko, muy Prince, comme ni nga koy defalee mbëru Pikine yëpp. Tàmm nga ko, ñu nuyu la, bàyyi la nga nuyoo ñu lay seetaan.
Waaw, moo daan tam maa ngi lay nuyu, di nuyu équipe bu Gaston Production yëpp. Waaw, di ñaanal tamit Makan Meng. Waaw, Yàlla taxawal ko, dooleel ko, moom suma frère la. Waaw, di nuyu sa caméraman, di nuyu tamit ñi ñuy seetaan, di nuyu tey waa Pikine yëpp. Waaw, di nuyu sama famille ñëpp, ku lim da ngay juum, jiital ci sama yaay, maa ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi suñu kanam. Di nuyu famille Amadou Mokhtar Dare yëpp, muy sama famille papa, di gërëm tam, di nuyu tamit famille, xam nga, Mamadou Birane yëpp, di sama wàllu yaay, maa ngi leen di gërëm bu baax. Di nuyu tey suma sponsor bi nga xamante ne tey su demee tey ba may tëgg làmb ñoom la ñu taxawuma. Waaw, jiital ci nuyoo Mouhamed Rasoul Dieng. Waaw, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax, di nuyu Papis, di nuyu tamit Ndey Faatu seen mag. Waaw, di nuyu Jaaga Gise, Elisabeth, Fat Bintu, xam nga, Bekaay, waaw, Góora, waa Mille Holding yi, képp koo xamante ne Cheikh Dieng, maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax. Cheikh Gueye, maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm tamit ñi nga xamante ne ñoom ñooy nekk fii tamit, bu ñu amee événement ñuy takk baas yi, ñoom it ñu jar a gërëm lañu, parce que ñoom ñëpp samay nit lañu. Képp koo xamante ne yaa ngi yeewoo woon xbet rek, man maa ngi leen di gërëm, di wax ni man kontaan naa bu baax a baax. Jàppale nañ ma tamit, jàppale samay nit. Wax dëgg Yàlla, damay am occasion tey wax ko tey, képp ku ma indi foofu jàppale ngi leen. Maa ngi leen di gërëm ci loolu bu baax a baax a baax a baax a baax. Di wax Elisabeth, Ndey Fatou, dama am nag suma ñaari rakk ñu yor, kenn ki mu ngi Gaston Production, te ñëpp xam nañ ni xbet ak Gaston Production ñooy liggéey, muy Modou Anta bi. Bëgg naa tey mu bokk ci ambassadeurs yi. Lamine tamit nekk li TV dem, kenn jiitu ko ci téye micro. Ñoom xam nga ñoom dañuy da ngay sawar bul di leen seetaan. Man daal maa ngi wax ni ñoom bind nañu, te bu soobee Yàlla naa jàpp seen loxo indi leen ba foofu. Ndey Faatu, bu nekkee yaa ngi may seetaan, damaa bëgg nga jàppaleel ma loolu. Ambassadeurs yi ñooy ambassadeur u pire. Waaw, nga xam ne émission bu ñuy defati, tisetu xbet la ñuy sol, casquette xbet, nekk ci xbet. Waaw, man daal en tout cas daal kontaan naa si ñoom bu baax.
Macha Allah. Pape, lu ngeen di waaj a suba?
Suba, waaw, man ak suma frère la Ousseynou Laay ñoo ñëw suba si Seck Ndaanaan. Waaw, suba ak Modou Fëgala. Waaw, suba bu soobee Yàlla ñu ngi jox rendez-vous ñëpp, ñu ñëw. Ñëpp xam nañ moom Ousseynou Laay suma Ousseynou Laay la. Man moom suma nit la, suma xarit la. Waaw, maa ngi koy ma sama doomu ndey tamit day ñëw, Bamba Milano, moom it xbet la àndal le 20. Le 28 Mor Diouf tamit moom it day ñëw, xbet la àndal. Waaw, le 20. Mais tey damaa organiser Fat Zone. Ñun Ibro, Alaaji Mbay, Mortala.
Fan la?
Alassane Djigo, képp ku bëgg seetaan match Sénégal bi tey, xbet moo ñu fa àndal ak Katarina Tampico tey. Ah waaw, décroché nañu sponsor boobu tey, ñëw na tamit jàppale waat ma foofu si Fat Zone bi ñuy def Alassane Djigo. Di nuyu ñëpp daal, di gërëm ñëpp.
Mais Pape Sarr, fan yi sponsor yi tamit, Pape, te nga sedd sa waay.
Billaay wallaay, gars yi non ubbi nañu, ubbil nañu buntu ñëpp. Ubbil nañu buntu ñëpp, wax dëgg Yàlla, wallaay. Lépp Papis la rek ak Ndey Fatou ak Elisabeth. Wallaay ñuy Samay nit lañu, foofu laa bokk man, si njaboot bi laa, man fa laa bokk.
Say waay lañ quoi.
Nee nañ ma ay dessin animé sax boo ko tëggee si stade bi ñu sponsorisé la ay Mickey. Waaw, kon loolu xam nga ñi la bëgg rek ñooy wax loolu. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax.
Macha Allah, mi ngi noonu, ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax, parce que yaakaar naa ne Depuis ñu ñëw ci làmb ba tey, jamais amatul. Promoteurs yi ñi ngi gis seen bopp ci yéen bu baax a baax a baax, parce que tamit promoteurs yu ndaw yi ak promoteurs yu mag yi, bu ñu mënee tëgg te duñ perte, yaakaar naa ne 1xBet dañ cee dugal seen loxo. Te aussi tamit ñi ngi jàppale aussi sama patron Makan Mbeng, di jàppale sama copain muy Pape Sarr. Ñun aussi tamit pare naa pour bokk ci ambassadeurs yi. Loolu aussi tamit c'est possible, yaakaar naa ne war naa mën a nekk. Mais Pape, déwén ban journée d'espoir ngay waajal?
Waa déwén man daal bëgg naa waxtaan ak ñoom. Bëgg naa Youssou Ndour wu Père Balla Gaye.
Ah, Youssou Ndour bi.
Waaw, Youssou Ndour bu Père Balla Gaye. Démb dem naa foofu, bëggoon Sokh Fils de Balla. Waaw, Sokh Fils de Balla. Waaw, wax dëgg Yàlla bëgg naa ko. Dem naa foofu, waxtaan naa ak ñoom, waxtaan naa ak kilifa bi, nee naa man lii dama bëggoon ngeen jàppale ma, ma indi fii Sokh Fils de Balla, tëj arène nationale.
Loolu de boo ko yóbbulee xBet moom.
Billaay wallaay, loolu rek laa bëgg. Sokh Fils de Balla daal, xam naa ne moom bëgg naa ko.
Mais combat boobu nag, amateurs yi ak promoteurs yëpp ko bëgg de.
Ñëpp ko bëgg, mais xam naa ni moom Papis du ma ci seetaan, loolu man leer na ma. Bu soobee Yàlla dafa.
Bu Papis paree rek pare nga.
Bu paree rek pare. Non, pare naa. Papis mooy xBet, Papis Elisabeth Ndeye Fatou, non.
Bu loolu combat la nag de.
Lu leer laa lay wax, billaay wallaay, billaay billaay wallaay. Bi ma mujjee tëgg nag, kii la, Dugar Pël, non, kii la, Lat Joor.
Waaw, Lat Joor.
Lat Joor laa tëgg le 8 mai bi ak Zo bu ndaw. Waaw, ñoom laa tëggoon, waaw. Ñoom laa tëggoon.
Ok, am na solo. Pape, ngeen génn ci combat keroog dimanche. Nan nga jàngate combat bi? Metti na la?
Non, metti na ma teg, metti na ma, mettiwu ma. Mais kii mu ngi dugg dimanche la 11 janvier 2022 la dugg ci làmb moog bébé xay. Si diggante yàggul, diggante boobu 4 at la. Xoolal nu mu def arène nationale. Am na mbër yu def 15 ans ci làmb, 20 ans mënuñu def lii làmb. Ñun fi mu toll nii amuñu dara luñ koy teg. Amul dara luñ koy teg parce que bëre na, juum na, daanu na. Lac de Guiers moo ma daan, non du gàcce. Dégg nga, may xamal tamit nit ñi ne Lac de Guiers daa daan Ada Fass, Ada Fass dem bëreeg Eumeu Sène. Am déet? Wala Zarko la bëreel?
Non, daa daan Ada Fass, bëreeg Ada Fass, bëreeg Liss Ndiago, jël Eumeu Sène.
Jël Eumeu Sène. Siteu mu bëreeg Siteu daan ko. Siteu jëlul Modou Lo.
Jël Modou Lo direct.
Jël Modou Lo direct. Kon tey képp ku bëreeg Te jël Tapha Tine.
Boy Niang, Boy Niang jël Tapha Tine.
Kon tey képp ku Lac de Guiers daan sax, Da ngay yéeg.
da ngay dem.
Képp ku guy bëreeg Lac de Guiers dem ne Lac de Guiers laay bëreel. Yaa ngi may dégg, gis que tey munoo too def ba wàcc.
Mais mbooloom sax da koo may booy bi.
May na ko. Voilà, ñaareel bi dégg naa As di wax dëgg la, cumukaay bi. Dëgg la, commencement bi ñii ma daan gis ñuy ànd ak Prince rek laa gis. Mais tamit moom si boppam, xale yi ni ñu mel ci ñoom ak gaayam yi dañoo xër. Moom ci boppam moo ñëw dugalal diw, dugalal diw, dugalal diw.
Bañ kenn mer rek.
Bañ kenn mer.
Faaw mu organisé wu.
Mu organiser wu. Loolu la. Ba pare nag ma siy gërëm nag indien yëpp. Soo xoolee bi tabaski bi sax nit ñi amuñu lu ñu tabaski parce que kër Prince lañ doon nekk. Maa ngi siy gërëm ñëpp, di massawu ñëpp, di massawu ñëpp. Gis nga, ko juumul doo daanu. Dem xam nga ci biir action am la ko Lac de Guiers daane, te ki ko daan da koo war a daan. Moo ko jiitu ci làmb, moo ko mag ci làmb, moo ko ëpp ay victoire. Yaa ngi may dégg, may félicité tamit Lac de Guiers bu baax a baax a baax ak waa Géejawaay, di wax na dem defaru ji waat rek, gën a defaraat entourage am bu baax a baax a baax. Waaw, man daal loolu laa koy wax. Mais lépp loo xamante ne tey lu ñu war la woon ci làmb ji, ñun def nañ ko. Man sotti wu ma ko gàllaaj, uuti wu ma gàllaaj, def ma dara, mais en tout cas daal taxawu naa ko. Waaw, di ci gërëm tamit Papis 1xBet, jàppale na ko.
Macha Allah.
Xaadim Diagne bu Yaasin Dukure jàppale na ko.
Macha Allah.
Waaw, loolu man daal xam naa ne ñoom dinaa leen gërëm parce que xam naa ne Nit ku baax la, Xaadim Diagne, doomu maire Yaasin Dukure.
Maa ngi koy dégg, ku baax la.
Waaw, mais kenn du yaayam, maire Yaasin, sama yaay jooju. Waaw, mu ngi taxawu na Prince nag bu baax a baax a baax, di wax indien yëpp ak waa Pikine. Da daan neex. Waaw, da daan neex bu kenn xalab kenn. Ñun bi Ama Baldé di bërëg Baye, di bërëg Papa Sow, dégg nga, si la Eumeu Sène jëlee roi des arènes, si la Boy Niang daanee Sa Thiès, benn mbër daanu wu fi.
Soq tamit daan ci ndigal.
Ndigal, yaa ngi may dégg que ci la Pikine, yaa ngi may dégg que xam nga gox lii nii ñu dal nii, gox bu nekk dina am na, dal na la, day am, dal na fi Géejawaay, dal na fi Parcelles, dal na fi gox bu ne. Yaa ngi may dégg na, dal na fi Fass.
Mais nag métti na instant yi ci yéen a 4 combats 4 défaites.
Non, dafa metti trop sax, dafa metti trop. Ku dem mettiwul rek bu waxoo loo am. Mais ñu nañu gën a booloo defarwaat. Yaa ngi may dégg que xam nga Ñuy mbëri di demalante, di entraîner seen biir, di def noonu sans mbër yoo xamante ne dañuy leen di xaar ci ay open press ak ay jour lamb. Dañuy ñëw, war a ñëw di jàppale mbër bu am combat, daje fu kenn nekkul, ñun ñii kenn du ko yëg, ñu dem dalante. Xam nga, def comme yeneen gox yi ni ñuy def. Loolu mooy dëgg. Mais ay ñëw na ci ay open press ak ñëw na ci ay làmb, loolu du raison. Voilà, loolu finition la. Li may wax mooy képp koo xamante ne tey yaa xam nga yaa ngi écrit Gana Seras Pikine, xoolal Gana Seras, ah, xoolal ñi fa nekk, xoolal Boy Niang, Doudou Sané, ñoom Doudou Sané, ñoom ordinateur Zambala, ñooñu boo leen xëccee, ah, bàyyi si xel, dégg nga, waaw, Wallaay Balde, boo ci xëccee ngeen daje géej, kenn guddi kenn du yëg, ngeen ñëw. Tey nga dem, boo amee combat, tey nga dem Gana Seras, suba nga dem entraîner tay si nga ginnaaw suba. Noonu la ñun, man noonu laa bëgg ñu koy doxalee. Waaw, mais kii def na, soo xoolee sittingu Prince ak li mu indi ci làmb, dafa mel ni dañ koo ŋàcc. Parce que
Mais également foofu tamit, ban sew-sew moo fi am ak lan moo fi xew?
Dafa sonn.
Dafa fatigué.
Dafa fatigué, parce que Prince dem ba téye ay leket di ko damm ci ay leket ak yoon, dañ koo sonal di ko damm ci ay loxo, loolu du yoon.
Mais aussi tamit jotul Pape, booy bi bu amatee combat ba mu des 20 jours wala un mois, ngeen génne ko Pikine, luyeel ko appartement, mu man di dal lu bu entraîné ba pare.
Waaw. Génnoon, dañ ko luweeloon, nekk fi woon. Combat bi yëpp nekk fi woon, bi combat bi dese. Voilà, combat bi mu desee tuuti la ñëw, mais dafa demoon noppaliku ji, a nekk appartement am di entraîner, di dem di tëddi. Nit ñi gën nañ ko gis Prince. Su ma juumul, ci face à face bu mujjee ñëw, bu mu desee 2 jours la ñibbisi, mais préparé na, tëdd na. Mais bi affaire yi jege see daal la sonn. Yaa ngi may de gis que ba pare xaw see tawat. Waaw, mënuñoo saltel victoire u Lac de Guiers, mais daan na ko. Mais daal na gën a defarwaat, ñun ñu gën a waxtaan, mu waxtaan ak ay encadrement am. Man bokkuma ci encadrement am, man bokkuma ci encadrement am, mais magam laa bu may jàppale comme ni ma doon jàppale mbëru Pikine yëpp. Te dafa neex tey bi mu dafa dëgg tànkam, ma feebar, mu ñëw ba suñu kër. Mu am combat, mu ñëw ne ma: "Pape Sarr, bugg naa nga ñëw taxawu si comme ni ngay taxawoo waa Pikine yi." Kon kooku noonu daf maa jam, du ma ko bàyyi. Waaw, dinaa def comme ni ma daan def, te def naa ko. Wax dëgg Yàlla, ñëw naa taxaw ko ba lu Yàlla def li muy def. Waaw, di ko masaw bu baax, di masaw waa Pikine yëpp.
Ok, léegi avenir am, yan adversaire nga ko gisal?
Moom, ah, sama waa ji, oustaz bi laay ñaan rek.
Ngeen ni ma ngeen a dugalaat pere ci yaa oustaz.
Yaa oustaz, xam nga man sama xarit la. Da ngay maye sens. Lac de Guiers may na ko sens. Dam lay ñaan rek, damay ñaan.
Waaw, ci njëkk.
Si njëkk ak teraanga, sama xarit nga. Dimbali ma.
Mayee di nga ko jël.
Billaahi wallaahi, ma soccoo ko.
Pape, engagé ti nga de.
Prince, bu ko Modou Lo mayee sens, ma soccoo ko.
Bu ko Modou Lo mayee chance, lu la naqari woon dina la neex.
Su ma diisalee sax day bañ. Modou, xoolal, xasuma, xoolal, tàngalu ma, damay ñaan rek. Waaw, damay ñaan rek.
Prince moom ko yaru la moom.
Waaw, damay ñaan rek.
Max.
Waaw, Modou daal laay ñaan sens.
Bu la mayee nga jël.
Su ma mayee rek ma jël. Waaw, daa daan kee Siteu dafa daan, kan la daan? Kii da koo daan.
Modou Lo da ko daan.
Déedéet, Lac de Guiers.
Waaw.
Kan la bëreel?
Modou Lo direct.
Waaw, ñun nag Lac de Guiers daf ñoo daan, may ñu sens. Waaw, nañu may sens.
Ok, bu dul yaa Oustaz, ak kan nga gis?
Bu dul yaa Oustaz, yaa Oustaz moo fi nekk de.
Ci ñaan sens quoi.
Waaw, moo fi nekk.
Mais amul ci grand frère yi wala say morom yoo war a
Déedéet, déedéet, maa ngi dégg Gris Bordeaux, mais man moom bugguma Gris quoi.
Bëggoo Gris?
Non, non.
Soit daal yaa Oustaz.
Waaw, yaa Oustaz la.
Ok.
Yaa Oustaz la wala Ada Fass Balla Gaye.
Ada Fass Balla Gaye.
Waaw.
Lu fa xew rek.
Lu fa xew.
Quel que soit le résultat.
Ku daan ak ku daanu bëgg nañu.
Macha Allah, loolu raisonnable.
Ada Fass Balla Gaye, ku daanu ak ku daan bëgg nañu.
Macha Allah, loolu raisonnable na. Pape Sarr, am naa mbégte ak contentement, ma bàyyi la nga tàggu aussi.
Waaw, di nuyu équipe bu Gaston Production yëpp, di ci dolli waat tamit, di waxaat Ndey Fatou. Dinaa indi jëmm ji.
Macha Allah.
Ndey Fatou Elisabeth, dinaa indi jëmm ji ñu jàppale ñu. Di wax Pikine, waaw, lii yàlla na jeex, yàlla na yem ci saison bii. Metti na torop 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 torop, metti na. Waaw, mais tamit ñun ndam bu nekk jaar na fi. Xam nga, roi des arènes dugg na fi. Xam nga, waaw, Mohamed Ndao Tyson dugal na ko fi. Ama Baldé indil nañu lu nekk. Prince si 4 at a ngi nii. Waaw, mu ngi doog a dégg muñal.
Day jàmbaar.
Le 11 janvier 2022.
Neuf victoire la teg.
Neuf victoire la tegle.
Daanu tey.
Dégg nga, daanu tey. Moo tax tey Combat bi dafa daanu, gisoo ku ko ci xalab, gisoo ku ko ci wax lu ñaaw. Muy booy bu yaru. Li ma fi gën a indi tey nag mooy tey dañ koo convoqué suba. Waaw, tey li mu defoon frère am muy Lac de Guiers di magam, ñu ñëwoon fii dugaloon lettre bi démb, di gënaat ñëwaat fii tamit di gën a jéggaluwaat. Loolu man bokk na li ma fi gën a indi, mooy tey di wax tey fédération bi nañ ko jéggal rek, daa juum.
Parce que dañ ko convoqué suba, bloqué reliquat bi.
Waaw, bloqué reliquat bi. Waaw, suba la war a ñëw. Maa ngi koy wax daal, dafa juum rek, daa juum. Waaw, xale bu yaru la, c'est la première fois lii arrivé ko, lii dal ko. Xale bu yaru la. Tey bokk na tey démb ba léegi maa ngi fii ci loolu. Wax dëgg Yàlla, fëgg naa bureau yëpp ñaan, te xam naa ne moom même buñ koy daan, daan bi du nekk daan boo xamante ne waaw bu metti lay doon. Maa ngi koy wax Pikine yëpp nañu génn, képp kuy magu Pikine nekk ci làmb, maa ngi bëgg nga génn ñëw ñaanal Prince pour ñu jéggal ko, xam nga ñu bañ koo daan daal. Parce que tey soutien de famille la, xam nga ñu nekk ci ginnaawam tamit, xam nga loolu la. Waaw, gars yi, maa ngi gis gars yi di dugal ci TikTok bi naan 2 ans te dara génnagul. Voilà, dara génnagul, fii la lépp di génnee, fii la lépp di feeñee. Waaw, di féliciter tamit waa Géejawaay yëpp, ñi ci daanu tamit maa ngi leen di encourager ñoom ñëpp. Waaw, di masawu tamit fils de Mbaye Gueye, moom it dafa ñàkk. Waaw, maa ngi koy masawu bu baax a baax a baax. Képp koo xam ne rek taxawu nga Prince ak képp ku munti doon, ñoom Amat Sène, Boy Niang, Ama Balde, képp koo xamante ne jàppale nga ko, ñu ngi lay ñaanal Yàlla defal la jàmm. Pokola Balde, xam nga l'an 2000 kool bu zap, mbaru Pikine yëpp, bu ma limee damay juum, xam nga, ak supporteru Prince yi tamit ñi nga xamante ne ñu ngi jóge jàmm gën, ñi Géejawaay, xam nga, ñi Grand Yoff, ñi Grand Dakar, jigéen ak góor, mag ak ndaw, maa ngi leen di ñaanal Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Bu leen découragé, jàpp leen, jàpp leen, ngeen xam ne champion la, li mu leen wax dina ko def. Bu soobee Yàlla dina fi indi roi des arènes. Yaru na, baax na. Waaw, tey na maa ngi koy masawu tamit bu baax a baax, di masawu, di jéggalu tamit waa Pikine yëpp. Waaw, di nuyu tamit waa 1xBet, Katrina sama jigéen, moom it ku may jàppale la, borom Tampico. Waaw, maa ngi koy ñaanal moom it, Yàlla na ko Yàlla defal jàmm, mook doomu ndeyam Ama Dia. Di nuyu tamit waa usine ba yëpp, waa xam nga Siyaat Tampico, ñoom ñëpp maa ngi leen di gërëm, parce que tamit man moom it daf may jàppale. Waaw, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp, wasalaam.
Macha Allah, mi ngi noonu. Pape Sarr lan dalooloon mbokk yi, am mbégte ak contentement rek di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.